123e édition Magalu Touba, Dakaractu doxantu ba fii ci barabu Maam Cheikh Ibrahima Fall, di kenn ci góor Yàlla yi daroon Serigne Touba ci liggéey bi, ngir seq waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo yor barab bi, ñu ñuy xamal liggéeyu Cheikh Ibra ci yoonu Murit. 123 at ci ren kon ñuy màggal Màggalu Touba gi fii barab bi rëpp, nit ñi ñëw di ziar Baye Fall yi di Sam Fall. Ñu amal waxtaan ak ñenn ñi nga xam ne ñoo yor barab bi fii, ñu ñuy xamale diggante Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Bu dul woon Cheikh Ibrahima Fall, dañu gis Sëñ Bamba ba ci jariñu. Màggal gi doon loo xamante ni bii nag ñun murit moom, rawatina ñun Baye Fall, ni ñu koy waajal mooy len lu dul saa buñ màggalee ba set la ñuy waajal màggal Touba. Màggal Touba doon benn bis boo xamante ni bii ci àddina benn bis la. Lu ñu mën a am ci àddina, jëmm ji toog moo ñu ko may. Lu ñu mën a am ci àddina, jëmm ji dajam Sëñ Bamba ak Serap Fall Mbàkke Kajoor, lu ñu mën a am ci àddina moo ñu ko may. Maanaam daal mooy lamp mi nga xam ne moo nu niital tey, ki tax ñu jariñu muy Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa fas yéene nag ñëw toog fii ñaanal ko moom mi fi tëdd, xam naan sax am na ko, ñaanal suñu bopp, ñaanal bépp mboolem jullit, képp ku yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñu ñëw jub toog fii pour ñaanal la sa àddina ak sa àllaaxira. Loolu rek lañ fi wuddee.
Maam Cheikh Ibrahima Fall dafay jaam boo xam ne Yàllaa ko boole ak Cheikhul Khadim ca Mbàkke Kajoor. Boobu raas na ko fu ne, seet na ko fu ne, ba Yàlla tegtal ko ne ko demal fee. Ba mu fa demee ci la woy Musaa Ka boobu daanoo, mu ne ko mos nay xibaar ak jébbaloom, ne ko Sëñ Bamba la moom, raase ko jox ko say pexe di nga raw ba raw pexe marit, te bésum dibeer la mbir ma wóor, 20 fan ci weeri koor. Nii la Maam Cheikh Ibrahima Fall gindee ko ak Sëñ Bamba ci laajte gi, waaye Cheikh Adama Gueye la dajal, kooku doon doxi ndigalal sëñ bi. Boobu Bamba ji doxagul, waaye mi ngi dox ci biir baatin. Cheikh Adama Gueye gindi ko, won ko sëñ bi, waaye bañ ko koy won sax dañu yaakaar ne kii dafa àndutoon ak sagom, ndax aal ko mu doon doxee ngir yàkkamte gis ga, ndax jege ja, ndax acier bu jegee weñ ba muy war a xëcc, daanaka attraction bi day gaaw, xëccoo gi day gaaw. Noonu la demee ba nga xam ne ñooñu ànduñu ak seen sago sax, ndax ni ñu gisee ni kii àndul ak sagoom. Waaye bañ ko yóbboo ba ci wanagu sëñ bi ne ko dey ànd nañu ak gan bu ñu jaaxal, mu ne na gan bi yegg si. Sëñ bi boobu xam na rendez-vous ba. Ba mu yeggee ndongali sukk muy Maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ bi ne ko bismillah. Maam Cheikh Ibrahima Fall raam ba ci sëñ bi, def teggin yawar digganteem ak boromam. Mu ne ko dongali lu doon say jéego? Mu ne ko dama doon wër sama borom, tànk yi dem ba teeree fii, ma bëggoon bu dee yow la nga wax ma nga ñu tàmbale liggéey bi. Mu ne ko su ma xamoon fu mu ne doom fi fekk. Mu ne ko tànk yi dee laa topp, fii la teeree, boo ko xamul it ne ma naa jàll. Sëñ Tuubaa moom du wax loo xam ne dafa safaanoo ak li Yàlla bëgg. Mu ne ko dongali fii de li fi am mooy liggéeyal ma ci ndigal. Moo tax Cheikh Ibra Fall wax ni jébbalu doy na alxuraan. Diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, bu dee fii ci saayir dey mun nañu yàggul, ndax am na ñu ko fekkee. Bu dee nag ci baatin, démb la digganteem ak Yàlla ak yonent bi, Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall. Ndax Sëñ Tuubaa ba muy wax allamani maa kaana xablal xalqi, ba may xam bindaguñu dara, ci la ko Cheikh Ibra xamee, ci la ko xàmmee. Moo tax bi mu ñëwee àdduna mu mun koo raas, xàmmee ni kii laa xamoon, kii laa xàmmee, moo tax mu mun koo woon jaam ñi.